Jërëjëf mbokk ami internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di leen wax ni seen mbégte mooy sunu yitte, seen mbégte moom la ñuy sàkku pour indil leen ko. Mbokk yi tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Parcelle, ñëw ci place u Cambérène bi, ñëw fekk fi le champion koo xam ne bu duggee ci làmb bu tuusee mu neex, su bëree mu neex, muy Zoss. Zoss tey moom lañ seet si bëgg a waxtaan ak moom, dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet Zarak Vision. Zoss le grand champion, maa lay nuyu di la siyaar.
Oui, maa lay fay, di leen ziar aussi, di sant yàlla ji Seydina wa sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Moussa Mbacke, sama Moussa Noël Mbacke, sama sëriñ, sama papa, sama yaay, yàlla xare na àjjana, sama grand frère, yàlla yokk seen leer. Oui, di bëggee équipe bi yëpp, équipe Dóor Dóoraat bi vraiment, Parcelles 1 ba 26, waaw, waa Fadia, Cambérène 2, Nations Unies, waa Cambérène surtout, vraiment surtout douane gaa yëpp, bëggee Sénégal, di bëggee monde entier et fépp képp kuy bëggee Zoss rek, te di encouragé, di ko encouragé ci liggéeyam rek, maa lay bëggee bu baax, di la ziar.
Macha Allah, Zoss noonu la nuyoo, mais Zoss tey ñu ñëw bëgg a waxtaan ak yow ci làmb, bëgg a waxtaan ak yow ci sa carrière. Waaw, mooy ban?
Mooy Dream Curve.
Dream Curve fu mu ne?
Mi ngi ay partenaire, benn marque la boo xamante ne suñu benn jigéen bu ñu daan joojo moo ko représenté fi Sénégal. Donc ñoom ñoo ñëw rek pour vraiment dugg ci làmb ji, sponsoriser mbër yi. Voilà, njëkk a dal ci man nag. Voilà, te man moom fas yéene naa ko yaatal.
Ok.
Waaw, sëñ Fallou sax ba def naa ñu sponsorisé la.
Waaw, ay ca day neex
Waaw.
sponsorisé Fallou ak Zarak.
Waaw, ak Zarak yaa ma gën a xam.
Waaw.
Xam nga Dream Curve, donc ñi gën ko xam ci DK, dafa xaw a correspondre turu Dakar bi sax DK.
Ok, DK.
Yeah, DK DK la aussi.
DK. Ok.
Donc boo bëggee DK rek da ngay ñëw contacter Jojo, gars yi jaay la si marque bi, wala contacter Zoss. Man de dama si jaay gars yi quoi en fait.
Ok.
Yeah, ñeneen ñu jox ñeneen am na sponsor yu bëri yow dañ leen sponsorisé te yaatal nañu aussi ñëpp quoi, affaire yi amul siisu quoi. Voilà.
Ayca mi ngi noonu, loolu marque la boo xam ne sponsorisé na Zoss, ku bëgg mu sponsorisé la. Waaw, tey te day ñëw sponsorisé Fallou Tall ak Zarak Vision, ñu liggéey ànd ci ak Zoss, mu ngi noonu. Noonu la demee, gis na ensemble yu rafet yii sax dafa mën sport, mais Zoss yi dama ci war a
Man sport gisoo man soltoo benn marque yi rek laay topp léegi. DK rek.
ok.
Waaw.
Mais sam bos kañ lay ñëw?
Day ñëw yow kay, xam nga kii nga nag caafin nga, xam naa kii nga bëgg. Blouson ak kii.
Waaw.
Wala ban nga bëgg?
Non, bu toll ak man rek.
Toll sa size.
Ok.
Waaye jeex na, dañ la ko wutal.
Macha Allah. Noonu la demee, mais dañuy ñëw dugg si ci waxtaan bi. Zoss ak lambu. Zoss bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, bu duggee arène nationale xel yëpp day dem ci Zoss ba woon. Sa ndundux sa nandaxu ay tigoo neex a neex. Ambiance bi nekkoon ci Zoss ba tey Zoss bu ñëwaatee ci làmb di dundalaat loolu, lan la, lan mooy secret Zoss?
Waa làmb moom dama koy jox àqam rek. Mu nekk sport boo xamante ne sama life yëpp làmb laa xam, xaw ma leneen.
Ok.
Yeneen yëpp créé naa ay société, xam nga. Kooku sama c'est des travail personnel. Mais làmb mooy sport boo xamante ne mooy sama sport, moom laa xam.
Ok.
Vraiment xaw ma leneen. Donc yàlla mooy dogal samay combat nekk ay combat événement. Tey bu ñëwoon Zoss yaawu jaal suba, xam nga coow li commencé ti, loolu yàlla moo ko def quoi.
Ok.
Kenn mënu si dara, kenn mënu si dara, loolu mbiru suñu borom la. Donc à chaque fois su ma jógee si combat, promoteur di ma woo di ma jox combat, loolu laa koy wax. Il faut nga may ma kii parce que événement lay bëree. Day bëri coono, day bëri frais. Xam nga il passé sax promoteur daf maa yërëm.
Ndax lan?
Ma ñëwee jël sama reliquat ne ko lii laa fi desee, ma ne ma ah yaa nangoo frais, ma ne ko waaw, ma ne ko nag obligation lay nekk quoi, parce que boo demee ba am foo toll rek mënutoo def lu ndaw. Waaw, yàlla mooy dogal loolu. Xëy na nag xam nga Gëj nañu am victoire te ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax, mais juste que rek teewul ay événement la ñuy bëree parce que dayo bi mooy toll foofu noonu. Voilà, suñu borom mooy dogal, mooy tàggatee noonu nitam. Voilà, man sax du ma xam, mbiru Yàlla la rek.
Ok, mbiru borom bi la.
Voilà, mbiru borom bi la rek, Yàlla xam na loolu.
Macha Allah,
Donc moo tax boo ñëwee aussi dafa am benn affaire bi aussi, mooy man sama contrat dama ko jox àqam, naa ci indi bruit, naa ci indi coow, parce que aussi loolu moo tax promoteur bi di jaay. Ndax yaakaar naa ne bu dee am na de bëriwuma combat yi ba def ba pare promoteur bi kontaan aussi. Bii passé rek wax dëgg Yàlla Alburax nee nañ ma billaahi wallaahi ñu ngi may dégg quoi, jaruwaat parce que ñu ngi may dégg. Nee ma kontaan nañ trop ci combat bi. Chaque instant boo leen xoolee ñi ni ñi ngi coow ci combat bi, te loolu mooy l'essentiel journée bi quoi, c'est ça waaw.
macha Allah, macha Allah. Nga defaar retour bi nga ñëwaatee nga cible booy yi. Lan la ci ay booy yu am tour, ay booy yu nekk ci yoon, ay Ada Fass, ay Liss Ndiago. Lan la yow yaa opté pour bëreeg booy wala booy yi ñoo bëgg a bëreeg Zoss?
Non, loolu yàgg naa ko def, loolu moom yàgg naa ko def, yàgg naa ci conseil mbër yi mag yi tamit. Waaw, ñu koy def parce que boo xoolee may bëre guy gi, may njëkk a bëre guy gi, nee naa dama ko mayoon chance. Voilà, kon may chance yàgg naa ko daal.
Boy Niang.
Boy Niang dama ko may chance.
Ok,
Combat bi jeex moo war a yéeg wàcc bëree rek Tidiane Faye.
Tidiane Faye.
Voilà, xam nga loolu yàgg naa ko def. Xëy na challenge bi gars yi dañ koy soog a jël.
Ok,
Et puis xool ne loolu logique na.
ci nouvelle génération.
Waaw, non, genre day soog a feeñ ci nouvelle génération bi ci ñii nii, mais loolu yàgg naa ko def depuis ay 2011 la laa commencé 2012.
Ok,
Xam nga mu nekk loo xamante ne nii, xam nga loolu mooy làmb, parce que booy waruñ leen soxoree pour ñu yéeg. Voilà, amul benn sens. Booy aussi c'est des soutiens de famille, mooy li ma wax chaque jour. À part làmb, on est des frères quoi. Waaw, amuñ benn xaama Yàlla, amuñu benn, man boog personnellement amu benn xaama Yàlla ak benn mbër. Waaw, du ma ragal nag, aw ma sax interdit fenn, fu ma neex dama fay dem. Waaw, fu ma neex laay dem de.
macha Allah. Amoo sens interdit, mais amoo woon sens interdit ginnaaw raay.
Déedéet, déedéet, aw ma sax interdit fenn. Non, musuma sax interdit fenn laa sama àdduna. Fu ma neex dama fay dem, Yàlla xam na loolu.
Mais ay jamono buñ delloo jamono paas ci ginnaaw lu xaw a yàgg, ñoo wax non Zoss ginnaaw raay amu fa paar nangam nangam di wax.
Non, ginnaaw raay man, ginnaaw raay man xam nga Pikine laa juddoo.
Jamono temps yaag bàcc. Ok,
Donc mënoo ma sax interdit ginnaaw raay, c'est impossible. Samay grand frère Pikine lañ juddoo, xam nga ñu usine bentali, yaa ngi dégg, waaye yaroo Géejawaay fii, màggee parcelle bi, kon ma ne ama sax interdit fenn rek gëm ko.
macha Allah. Mais nga ñëw ci booy bi, nga ñëwee ci booy na ñu bari na non Zoss day lijjanti moo leen ci booy yi quoi. Xam nga combat li muy laaj dëgg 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 buy bëreeg booy yi du ko def.
Non, loolu moom xam nga bu defee ñëwee rek ngay dégg loolu quoi, mais boo daanee aussi doo dégg loolu. Donc fii moom xam nga yenn détails yàgg na fi, xam nga ñun ñi yàgg nañ def ay détails yoo xamante ne xam nga amul importance quoi. Jusque ñun am na fu ñu déparé, xam na fi, xam nañ fi ñu yegg. Xam nga ku doon bëree 30 000 francs su premier combat, bu demee ba nga xamante ne xeeb na million, ah genre ay 1 million, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, xam nga bu demee ba xeeb yooyu rek, ça veut dire que kon xam nga Yàlla suturaal na ko. Voilà, te buñ ci liñ naan ki risque rien n'aura rien, buñ ci commencé aussi dañ yaakaaroon rek Yàlla na si def xéwal, te noonu la mujj demee quoi. Yeah, I'm a star from the bottom, maa ngi parti de rien du tout quoi. Yeah.
Mais dañuy sa combat boo ñëw da nga indi état, da nga indi lépp, mais après bu combat bi démarré rek ni muy jeexee daay dañ naan mystiquement Zoss deful dara ci làmb.
Bu deñee rek bu deñee rek mu jeex, bu loolu deñee rek mu jeex.
Ah
Yàlla xam na loolu, bu deñee rek mu jeex, bu deñee rek mu jeex, Yàlla xam na loolu.
ok, daa am lu ci ne. Ah mais lan la li ci ne lan la?
Waaw, bu deñee rek mu jeex. Ah, xëy na naa am benn góor Yàlla mu musi mu mën a dimbali, xëy rek teg ma ci code, teguwaat ci yoon bi.
Ok, ndeysaan.
Waaw, loolu la quoi. Ama aussi boo xoolee ni ngay daanu nu mu yomboo sax dalay jaaxal, te nga doon daan ñoo xamante ni tey ñu ëpp dayoo ñooñ foofu, mais xam nga grand bi voilà, nga xam ne xam nga da ngay ànd ak ngëm-ngëm rek, voilà, bañ a découragé aussi.
Waaw waaw waaw.
Tama tamit loolu sama fort la, mooy ay découragé yi nekkuma si quoi, parce que Yàlla bu la joxee xam nga énergie Jox la lépp, say cër yëpp mat, yaakaar naa war nga mën a góorgóorlu quoi.
Ok, Waaw waaw.
Voilà, sëgëm ñi nga xamante ne ndeysaan seen cër motul sax, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi toog ci ay bureau, ñu ngi ñafe. Waaw, waxuma laa man mi nga xamante ne mën naa jóg tàggati sam tàggat yaram dem xeexi. Xam fi may xeex baax.
Waaw waaw.
Donc ne mais nag fii dañuy baaxoo benn affaire. C'est pas tout le monde, mais la majeure partie am na ci ñoo xamante ne nii tey du la mës a encouragé, noonu la ñu mel.
Ok.
Voilà, am ñoo xamante ne aussi c'est des gentlemen yoo xamante ne dañ lay encouragé foo toll. Voilà, am na ñoo xamante ne boo jógee kaaw, boo déggee woon kaaw ñëw toog fi 3 mois sax ñu ne mënatul dem.
Waaw.
Ah, boo doon naan eau minérale mënutoo ko, ñu ne so ay taay ko doon dof dof, xam nga.
Waaw, parce que am na ñuy wax en ce moment Zoss fële moo dëgër quoi, moo tax léegi mu ñëwaat ci làmb ji fële États-Unis.
Fan? Non, États-Unis nu muy dëgg, États-Unis moo gën a nooy, nu muy dëgëre États-Unis foofu kay da ngay liggéey dem xaalis.
Ok.
Nu muy dëgëre foofu mënul.
Mais ñiy wax mënatul dellu.
États-Unis année passée laa fa jógee.
Ok.
Wala yëgoo loolu?
Mais da nga fa daan dem toog fa ay years door a ñëw.
Waaw, mais année passée laa fa jógee ndax du mën dellu.
Ok. Ah, mais gars yi noonu, gars yi souvent dañ naan bëri bu ñu ñëwee toog fii rek liñ doon am fële wala li ñu millions yi ñu gis ci làmb ji moo tax ñu daw ñëw.
Non, loolu xam nga dafa am nit yoo xamante ne yàlla da leen wàccee pour ñuy commentaire rek. Xam nga ñooñu tam mënu ma leen bàyyi xel quoi.
Si
Xam nga da ngay àdduna, da ngay def li nga war def.
si
Xam ñoo xamante ne dañuy commentaire ba seen heure de jot ñu dee. Xam nga loolu mënuñu bokk ak
commentaire moo leen fi indi. Mais soo si ay tooje.
mooy reporteru milliardaire yi.
Ok
Gars yi tuddee reporter mi, yàlla mu ci yàlla boole. Yàlla nañu yàlla boole si nga xamante ne ñoo war a téye réew mi.
ok.
Loolu mooy importance. Mais xam nga toog di débat si nit te xamoo ko, comprendre nga, loolu c'est pas important quoi.
Waaw waaw.
Te nit ki même boo xamee ci moom sax, je pense que war nga ko mën a suturaal.
Si,
Bu dee tamit li nga xam dëgg la, te boo ko waxee mu weeru.
effectivement effectivement
Yàlla moo ne ñu suturaal jaamam yi.
effectivement.
Voilà, ñun ay jaamu yàlla lañ. Yàlla mu ne suturaal leen sama jaam yi. Tey boo xoolee dañuy xaawante sutura moo xew. Bañ ba tuddee ko ay cas, ay genre détails yoo xamante ne ay yàq.
Waaw
Utal ko sujet, utal ko ay groupe di def bàkkaar.
waaw waaw.
Xam fi may baax. Mais ñun yàlla nañ yàlla musal ci loolu, yàlla nañ yàlla musal ci ñooñu, yàlla nañ yàlla bu ñu bokk ci ñooñu.
Amin amin amin.
Lu ñu bëgg daal mooy liggéey, teral suñu njaboot, jàppale suñuy famille, xam nga, ba jàppale suñuy am di jàmm, ba jàppale ñu képp kuñ jege. Ñu loolu mooy suñu objectif.
Macha Allah.
Mais pas ay détails yi ay mën a dem état mënut dem. Moom su ma neexee suba ma ne reere New York, su ma neexee suba incha allah ma dem reere ji New York.
Ok ok.
Yaa ngi dégg? Loolu moom amuñ si problème, yàlla suturaal nañ si bu baax. Ba beneen dëkk, yeneen dëkk amuñu problème bu day fekk rek ñu war a toog fii, am yu ñuy liggéey fii, liggéey yi matagul, doo fi bàyyi liggéey itam di dem.
Macha Allah. Di dem waaw.
Loolu amul sens.
Ok
Man dëkk bu may dem rek xamal ne y a quelque chose, dara moo fa yóbbu.
ok.
Voilà, mais du ma def dara rek pour nii, def ko rek pour gis leen ma.
Macha Allah.
Benn yoon laa mos def, maa ngi jégalu, ma demee Paris parce que dañ ma doon sonal naa ma mosoo dem France, mosoo dem France, t'as jamais parti à Paris, affaire yooyu.
Ah, nga dem France.
Waaw, après ma dem France def fa une semaine rek. Léegi pour boobee t'as une fois parti à Paris, oui. Loolu mos dugg parce que Paris tamit dafa nekk dëkk boo xamante ne c'est un pays de rêve.
Ok
Xam nga, les gens ils ont l'habitude, voilà quoi, même les stars américaines ils veulent partir en Paris pour faire des shootings, affaire yooyu noonu quoi.
ok.
Donc c'est loolu moo waraloon loolu. Mais nag nit ñi moom wax dëgg yàlla bu leen bàyyi xel, nañu liggéey rek te avancé.
Macha Allah macha Allah.
Yow mi sax sa liggéey journaliste bi duñ la encouragé, dañ laan du lii baaxul, du dox.
Waaw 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 waaw. Si ci waaw.
Xam nga, waaw, te gis nga fi journaliste yi bari yi ñëw mujj nekk ay milliardaires. Donc gëm leen li ngeen gëm te gëm na suñu borom na si jàpp daal.
Macha Allah macha Allah macha Allah. Ba léegi ñu des rek ci combat bi nga mujjee bëre, combat bi nga ñëw Liss dóor la nga daanu. Bi mu la dóoree nga daanu, ñu bari tar seen loxo ne non lii warul mën a ne parce que combat bi prix pip la. Est-ce que Zoss xaaroon na loolu ci boy bi?
Non, loolu xam nga làmb moom chaque jour li nga yaakaar ak li mujj am bokkul. Voilà, man nag dafa am benn sport esprit sportif bu nekk ci man.
Ok.
Comprendre nga, man du ma saltel victoire kenn.
Waaw.
Voilà, bu yàlla mayee ndam rek d'accordol ne may na ndam. Waaw, ndax la preuve bi ma daanee guy gi bu njëkk ba mënoon na ma féliciter ma dem, mais la wax ay daa toj ngemb bi foo romb léegi takkul ngemb.
Ok. Taxul ngemb. Waaw.
Xam nga yooyu dafa ñaaw, ay roccantal ko kërëng rek, te yàlla xam na ne ngemb bi des ci loxo bi des ci biir ngemb bi moo ko daanu. Boo demee xool YouTube nga xam ne loxo bi nga xamante ne moom moo téye ngemb bi, loxo boobu laa pincé mu maq suuf,
Ok. Mu yegg waaw, parce que dem na ba ci suuf.
mu maq suuf laa la loxo bi laa pincé mun a dal kanam bi dal ci suuf. Tey bu ngemb bi tekkee ko woon, ah heure boobu loxo bi day rocceeku.
Waaw.
Mais comme ngem roccontal lay nekk, bi muy rocc, bi mu paree, ma pare, bi may jóg di la xool, bi may jóg ci la jàpp ci affaire bi tas.
Mu tekkee ko.
Xam nga, parce que dafa téye ngem, nangul bàyyi.
Ok. Ok.
Toujours coach Camara moo man takkal maa nga naa yaa ngi may gaañ, dafa xëcc ma tane.
Macha Allah.
Te ba léegi gëmloo na ñit ñi ay da ko yolomal, xam nga loolu rafetul.
Ok.
Comprendre nga, Liss Ndiago c'est un champion, ay Ada Fass c'est des champions, ñoom ñooy les futurs.
Waaw.
Loolu dañ leen koy nangul, bu ñu la amee ci yow ndam dañ leen di féliciter, bàyyi la ñu dem. Comprendre nga, nekkuma pour ay détails, comprendre, ay explication lamb la, comprendre nga, nit ku loo jekku lu ma def su ma ko jekkoon lu ko raw laa koy def.
Ok.
Est-ce que amay dégg? Lamb la rek. Voilà, jekku na ma, comprendre nga, gagné na ma, xam nga dama koy féliciter.
Ok.
Voilà, lu mu mën tam su ma amoon secret yi mu def noonu, musam boobu mu indi woon ma ko noonu, loolu laa koy def man tamit daan ko.
Mais muus bi moo la gëlëmal de.
Non, du ko wax ma musu, dama ne bu doon yooyu la def, waaw peut-être yooyu la, mais bu doon ma ko mënoon man dama koy def.
Mais Zoss mystiquement est-ce que war nañ ko jàppate ci mystique quoi ci làmb?
Waaw, mais loolu luy loolu
Mais Zoss li mu def ci làmb, li mu dund ci làmb.
buñ la jekkoo, mais ñaata mbër yu mag lañ fi jekku di leen daan? Du man kese di.
Mais mbër bu mag bi ñuy jekku bëreetul de en ce moment.
Ankay ku ñu daan nañ laa jekku.
Ah
Waaw, maa la ko wax de,
ñi ñu daan ñëpp.
maa la ko wax de. Ok, maa la ko wax, mu lay jekkoo cuune ngay nekk, xam nañ làmb.
Mais mbër bu ñu jekku nan lay mel?
Mbër buñ jekku bëri na ay facettes. Souvent da ngay perte réflexe quoi.
Ok.
Souvent genre buy lewatoo nii nit mën na déplacé wu.
Ok.
Moo tax dinaa leen di xool ndax da ngay gis bu déplacé woo tak da ngay am benn retard.
Waaw. Ok.
Du question da ngay bañ a gis ni kii de gëlëmal loolu la quoi.
Waaw. Ok.
Genre nit foo mu ne nii ba kii ngay soog a def réaction, fekk romb na la quoi.
Ok. Fekk romb na la.
Réflexe bi day mel ni sa réflexe dañuy jël.
Ok.
Voilà, loolu daal laa gis ci côté jekku.
Ok.
Ak côté beneen côté bi mooy staff bi nekk fi di xuloo. En genre moo tax boo du gis làmb ñeneen di tere pour ngeen di jàppante et tout, parce que souvent buñ leen jekku dëgg da ngeen di xeex seen bi doo leen tal sax sangu affaire yi normal. Comprendre nga, bëri na ay détails daal, mais ñaari yooyu daal moo ci mu laa ci gën a jàpp.
Ok. Macha Allah, ba léegi ngay jël sa ay moroomu rakk ñoo xam ne tey exemple buñ nee Zoss bëre na ak Liss Ndiago, Liss Ndiago Tapha Mbeur moo ko daan. Zoss bëre ak Liss Ndiago, Liss Ndiago daan Zoss. Kon déjà Liss Ndiago raw na Tapha Mbeur, raw na Giro, raw na Talfa, raw na extra extra. Est-ce que loolu après doo am jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñooy xale yi ne ci biir école?
Rawul benn boy.
Ok. Mais ku daan Zoss, Zoss mooy seen tête de file.
Non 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 non, fii écurie bi loolu amul fii de.
Ok.
Non non, écurie bi loolu amul fii de.
Ok.
Écurie bi loolu amul fii de. Voilà. Tapha Mbeur c'est un champion. Comprendre nga, booy yi fi nekk nii c'est des champions.
Waaw.
Kenn rawu leen ci làmb.
Ok. Ok.
Kenn rawu leen ci, man sax rawuma leen ci làmb.
Mais Zoss mooy tête de file des
Non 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 non, yooyu taxawul wala dëggoo ma la wax.
Ok.
Loolu ñun dañ ko génnee seen bopp yi.
Ok.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ñëpp a yem.
Fii dañoo génnee loolu ci bopp yi. Dañoo génne loolu ci bopp yi. C'est des petits frères yi ñu war a encourager ñu nekk ay champion. Yaa ngi dégg? Nekkuma fii pour xëccoog ñoom si dara. Ndax xam nga man bëri naa 100 millions, ñoom bëreeguñu 100 millions.
Waaw.
Tu vois? Kon dama leen ñaan yàlla ñu yegg foofu. Moo tax bu leen kenn dugg seen bopp yi ci ay détails. Booy bu ci déglu ay détails da koy tàddal.
Ok.
Moo tax bëgguma communication boobu ñu ciy xuus.
Ok.
Parce que c'est des jeunes te détails day teel ci jeune. Yenn saa yi dama leen woo téléphone ne leen booy mbër bu mbër yemal fi nga war a yem, bu leen dugg ci benn détail.
Ok.
Waaw, liñ fa régler ma dinaa ko régler. Voilà, mais bu kenn dugg ci benn détail. Tapha Mbeur daan na Liss, c'est normal. Liss daan na ma, d'accord. Keroog bañ ma woowee di ma jox, dama pare rek Baye Ndiaye woo ma ak beneen promoteur peut-être ñi bëgg ma jox Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor, waaw.
Waaw, ma ne leen non non.
Ok.
Ma ne leen non non, jox leen ko booy.
Waaw.
Tey Tapha Mbeur jël na ko. Loolu laa lay wax. Boo xoolee ci loolu, boo xoolu ci loolu da ngay ridicule quoi.
C'est vrai.
Doo nangoo loolu, du ma ko nangu.
Parce que boo jëloon Siteu bu Ngor mun na demee neneen.
Loola non, du question demee neneen. Mais dañ toll ba moment boo xamante ne yàgg booy da ngeen di séddoo.
Si.
Da ngeen di séddoo, du dara.
Da ngeen bokk adversaire.
Dañuy bokk adversaire, dañuy mais booy yi tamit daa am foo ñu toll, dañuy dépasse foofu noonu.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg loolu boo ko yéenul booy yi tey doo nit. Yaa ngi dégg kii booy yi ku ne day jël adversaire, ku ne jël kenn, ku ne jël kenn, ñuy séddoo gars yi. Comprendre nga? Ndax du ñu ay adversaire, xam nga il faut ñu xam ne ñi bokk équipe du ñu ay adversaire, bu leen kenn jaxase. Yaa ngi dégg, bu kenn jaxase Ñi bokk seen écurie.
Ok.
Parce que duñu ay adversaire. Maa rakk ngi bëre ku ne lekk wërsëgam te est-ce que te ah doo teewul ñooy ànd.
Te teewul ñuy ànd.
Mais c'est que ñit ñi ñooy bëgg a terre à terre quoi, ñooy bëgg a dugg ci détail yoo xamante ne da lay ridicule, da lay indiloo ay, da lay soxorloo en fait. Parce que booy toog di calculer diw jël na diw, benn gannaaw bu ñàkk fayda mooy ñëw naan la xam nga sa waay yi mu def nii war ko def.
Ok.
Léegi nag def loolu yëfu cuune, yow nga ne fa di tardé ci ay Zoss jël na di Zoss bu rëy jël mbër da ko jël. Keroog ma jëyee Liss Ndiago Tafa Mbër ne leen Zoss mbër la day bëre.
Ok.
Non, damay kontaan ci yenn booy seen réaction yi parce que da ngay xam ne ñoom yeneen seytaane yi liñ leen doon wax dégluwuñ ko.
Taxawul.
Est-ce que ay dégg ma ngi nii tey xool lu ko yàlla defal.
Ok.
Est-ce que ay dégg dañuy fier ci moomu te ñu ngi koy ñaanal yàlla mu téye ci tam ngor taan ko jël bu rëy.
Macha Allah.
Sama booy la si man la nekk, loolu laa koy ñaanal yàlla.
Macha Allah.
Donc fii amul détail, li ñuy def daal mooy ñi ngi entraîné, équipe baa ngi nii, gars yi ñi ngi entraîné, booy fay ngi nii di teen gars yu baax, voilà.
Macha Allah.
Voilà, ñëpp a ngi si jàmm, xam nga. Leen wax ne daal kontaan naa seen site bi.
Macha Allah. Mais Zoss, dama bëgg ñu ñëw fenn. Fi ma bëgg ñu ñëw fa mooy Parcelle danoo am combat, am bis bu mag muy combat royal.
Booy interview bi jeex na de.
Modou war ko daje ak Siteu. Mu doon combat boo xam ne actuellement mooy coow li. Jàmbaar production ñoom ñoo ko taxawal. Combat boobu naka la ko Parcelle di waajee ak Zoss?
Waaye loolu daal comme ni ñoon waajee combat rek, xam naa ne bii fa am dinaa dem jàppale ko contact sama rax la.
Ok.
Nekk koo xamante ne aussi bur woon moom fu mu toll ni duñ dégg roi des arènes, ndax instant bi nii moom moo fii le roi des arènes.
Ok.
Di ko ñaanal yàlla mujj ko, di am fierté ci moom chaque jour rek, mu nekk jàmbaar. Waaw, di ko ñaan yàlla combat bi mu am ci ndam bu rëy rëy, voilà, bu Sénégal yëpp coow. Vraiment loolu daal lañ koy ñaanal yàlla, di ko encouragé waat encore. Xam nga ci à chaque fois boo nekkee ci dara am ñoo xamante ne du leen neex, voilà, ñu ko dul motiver seen affaire la. Mais ñun moom vraiment duñ jóg ci di ko encouragé, di ko motiver même bu ñu gisantewul. Bi Ablaye di joxe moog Balla Gaye ku ne 50 millions, nii la ma journaliste bi wooyee ne ma sa gars yi jox leen 50 millions de.
Nga ne ko lan?
Ma ne waa mais nit bu ne non, c'est que dama xam ne nit di lekk wërsëgam nga woo ma di ma ko wax mel ni man dama metti.
Waaw, te 50 millions moom lañ ko jox.
Waaw, ma ne yéegi 50 millions jàmm leen ma sama.
Sëriñ daa bëgg nga dem nangu ci ko.
Mais attends, moom mu lekkee 50 millions wala lekk 50 millions ñu lekk si loolu seen wërsëg la. C'est que nit man ni ma yàlla may rek, ni ma yàlla mel rek, ni ma mel la dama yàlla di kiiwee. Parce que su ma nekkoon di soxor aussi ci ay situation rek may dégg, parce que loolu dafa nekku ci man au fait.
Waaw. Effectivement.
Xam nga amul sens ni kii bu amee wërsëgam wala daraam da nga koy ñaanal yàlla, parce que gis nga boo ko deful soo xol bi ci kolobante leen lay dëkk.
Waaw, day metti de, day metti de, day metti.
Mi ngi mel ni tey ay Wally Seck tey macha Allah di ko yàlla defal, ama muy def musique am, xam nga jënd ay oto ñoo ba koy ambition oto.
Ok.
Léegi bu dee si mer da ngay def, da ngay dee rek.
Day sonn de, dangay sonn. Macha Allah.
Doo sol da ngay dee. C'est que xol bu bon yooyu amee boo si toppee xol bu bon moo lay rey. Am ñoo xam dañuy xëy di jeex nga fa ne dara fekk seen xol yi ñoo mënul digérer nit ñi.
Seen xol yi mooy bon.
Waaye non, du caaxaan. Nit da ngay sant, nit da feebar la, feebar la.
Mais loolu feebar la de. Laa ilaaha.
Nit da ngay sant yàlla li la lay jox nga yem ci, xam ne lii la la yàlla jox. Ah bu dee nag, bu dee da nga bëgg dugg ci yeneen tamit nga dem dugg ci yow la concerné, yaa yàlla la. Yaa ngi dégg, mais man moom sama objectif xam lan la, suñu borom yoon bi ma teg ci laay tegu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, di ñaan yàlla mu may suturaal rek. Man li ma soxla daal mooy na am sutura rek.
Ok.
Te aussi lépp li nga xamante ne mën naa ko sutural doomu aadama yi, wallahi dinaa ko def, duma xaawi si sutura.
Macha Allah.
Waaw, ndax bëri na luñ xam ci dëkk bi te mosoo toog ñi commune ci suñu yoon nekku ci, ndax ku lu waay def sa diggante ak sa borom la.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, mais lu waay am aussi nañ ko bàyyi ak moom.
Nañ ko bàyyi ak moom.
Man moo tax yenn saa yi bu ñu audité nit sax dama naan ah te ñu ko bàyyi lu moom du caaxaan billaay, parce que dafa am lu dafa metti, mooy pauvreté nu mu méttee, pauvreté nu mu méttee, ñun ñu dund ko.
Jégal ko. Waaw. Daa metti.
Xam nga dund pauvreté partie de rien du tout. Tey imaginel nit nekkoon pauvre yor alal léegi nga bokk a delluwaat pauvre.
Waaw.
Da koy rey de.
Ma loolu moo met.
Mais Zoss, yaa ngi wax lu garaaw.
Wallaahi moo tax ba ñuy audité ni wala ñu ne kii d'accord, ku sàcc milliard moom war nga mën a delloo, xam nga, wala nga xool nooy fayee wala dara. Loolu d'accord naa ko, on a discuté même pas. Mais bugguma nga fayee noo xamante ne aussi yow da ngay dellu zéro sa àdduna.
Ok.
C'est que loolu moo metti. Xam nit boo ko see tam benn train de vie ngay xëy xëy di ko lekk loo mbaxalu ndox.
Waaw, day metti moom.
Non, am na bu dee tubaab day rey boppam, day xaru.
Macha Allah.
Loolu moo tax xam nga vraiment ñi am maa ñaan ñi gën a am, ñi ñàkk tamit ñi ñaan yàlla ñu jóge ci ñàkk bi am.
Macha Allah.
Voilà, loolu laay ñaanal gars yi daal, mais ñaanuma kenn mu pauvre.
Promoteur yi fu ñu tolloog yow? Na ñëpp am.
Yëpp am, billaahi.
Promoteur yi fu ñu tolloog yow Zoss, sa combat ba léegi taxawagul.
Non, dañ ma ne woon dégg ma ne dama génn si combat bi ñu jox ma avance. Maye non may la ma kii.
Nga dallu.
Pas dallu sax, mais ma xam lan moo xew quoi. Parce que ci s dof wala boog.
Ok. Nga xam lan moo xew.
Waaw, xam la moo xew, defarwaat, xam nga loolu la rek.
Ok.
Mais promoteur yi moom dañ ma ne boo paree rek jox la avance.
Ok.
Yàlla xam na loolu, dañ ma ne boo paree rek wax ñu jox la avance.
Mais Zoss fi mu nekk kay la nekk ba léegi, man looloo ma jaaxal.
Waaw, ma problème mu jël avance de. Waaw, loolu yàlla du man. Waaw, yàlla du man. Boo xoolee lundi naa la invité salle nga ñëw ñuy entraîner nga gis.
Mais defal loolu.
Chaque matin maa ngi GFC.
Ok.
Salle bi nekk cité Aline Sow. Suñu grand jëwrin borom salle bi aussi nekk ni ku baax diñu jàppale. Ñoom coach su Jéeri. Coach su Jéeri nekk fa, ñoom Jéeri ne fa, ñoom coach su Thiam ak Ngañ, vraiment nekk ñoo xamante ne aussi xam nga ñu ngi ñuy jàppale si entraînement yi, xam nga dañuy encouragé si liggéey bi. Donc comme ñu ngi am loolu daal, vraiment ñi ngi sant yàlla.
Macha Allah.
Bu dee am nañ fi ñu entraîné te amuñ fa benn problème. Maa lay invité ñu def suñu terrain bu baax, def demaat defaat beneen émission waxtaan ci leneen ak leneen.
Macha Allah. Incha Allah.
Voilà, di ñaan daal sa site bi aussi yàlla na si yàlla def mu nekk site bu mag. Vraiment loolu daal la ñaan yàlla.
Yow da ngaa baax.
Daal ñaan yàlla sëñ bi, sëñ yaay sëñ Fallou.
Yow yaay sëñ Saliou. Sëñ Fallou ak sëñ Saliou la.
Waaw, ay maa rak lañ.
Waaw.
Nga defee nga xëy tam sol costume toog di dof dof lu comme ñëpp.
Barke sëñ Ba. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais booy dem ci géej gi Zoss taxawal.
Ah
Booy dem ci géej gi Zoss en tant que porteur de voix, temps yi gis nga mbëkk mi, xale yi ñi ngi ensonné di dem, am na fan yi gaal gu ñu wane nit ñi loru ci anam bu doy waar. Zoss en tant que porteur de voix, lan lay wax jeunesse bi?
non, loolu moom vraiment dafa metti.
Ok.
Dafa metti parce que boo xoolee dafa toll situation dëkk bi rek. Comme le nouveau état ñi ngi jël régime bi, régime bu bees la. Vraiment aussi defaraat toogaay bi sax.
Waaw. C'est très important.
Ah, c'est très important. Nouveau régime la. Il faut ñu xam ne un nouveau régime vient de commencer, il peut pas tout faire.
Waaw.
Il faut ñu comprendre ne le président actuel, il vient d'arriver. Vraiment il faut ñu may ko temps, comprendre que mu xool def réglage, def li mu war a def, après jublu ci mbëkk bi, jublu ci lu ne ba ci domaine nga xamante ne mooy le don de sang, xamante ne temps yi mi ngi nekk en rupture, te maa ngi ciy pare ay journée sax nii pour inviter yenn autorités yi ñu ñëw def don de sang. Samedi bi ñëw bis topp,
Incha Allah.
samedi bi topp c'est le, voilà, le 12. Le 12, on a prévu un journée don de sang à la CNTS, le Centre national de transfusion sanguine, le 12 octobre, le mois d'octobre, 7 mois 2024, 12 octobre, dañu bëgg def benn journée don de sang, invité ci autorités yi pour vraiment le sang en rupture. Bari na ay ñu bëri yoo xamante ne vraiment ñi ngi il peut perdre la vie en donnant la vie, parce que métti na trop daal. Voilà, moo mbëkk mi ñoo yem, parce que c'est des situations graves actuellement au Sénégal, parce que nii amul milliardaire, amul nii, ku fi accidenté perte de sang da ngay dee. Ku fi dem, du ma wax ñeneen ñi parce que mun nga tiital ñeneen ñi, mais jusque dañu yem foofu. Xam ne ku ci accidenté, je veux dire, pour que seen wax lu mu tudd ñooñu, parce que c'est les bonnes volontés ñu war a ñëw ak ñu war ñu soutenir projet boobu noonu. Mooy le président Arena Blues Sport et Santé, Gambie naan ko Arena Health and Sport. Voilà, bañ na ko Gambie sax ñu ngi fay développé léegi bu baax, vraiment ci liggéey ak ministre de la santé yi. Vraiment kon gars yi nañ dem nombre dem CNTS mais deret vraiment pour dimbali population bi ñi nga xam ne ñu ngi souffrir, war def ay dialyse, ñu war ñu manqué deret.
Wax na aussi mbëkk bi metti na, yàgg na fi, duñ na gulet, te état bi dinañ ci jóg. Voilà, gëm naa nañ ci jóg. Mënoo koo ci wax parce que mënoo wax tamit ba booy tere duñ dem, parce que booy yi yàgg nañoo wax. Xëy na ñëñ ñi ak ñëg la ñuy ànd chaque jour. Gisoo ay jigéen, ay xale nga ci gis ñuy dem ama di dee ci géej gi, dafa metti quoi. Mu nekk crise bu metti boo xamante ne peut-être état dina ci jël ay matuwaayam, ndax état yàgg nañu ko naxee. Voilà, peut-être état bii nii nag mën na am changement, mais li ma gëm chaque jour mooy état bu ñëwee en nouveau da nga koy accompagner, mais bu ko déstabiliser amul import, c'est pas important, parce que boo déstabiliser état, yaa ngi mel ne ku déstabiliser tout un peuple.
Ok, gunge ko.
Voilà, le nouveau Sonko Diomaye, c'est des nouveaux, c'est des jeunes. Il faut ñu encourager leen, n'est-ce pas? Ba nga xamante ne nii dem nañ ba xam ne fii lañ mën a yem, mais commencé guñ nga bëgg a nekk di kaas. Il faut tam nit ñi ñu éviter loolu noonu. Man nee naa ne à chaque fois sama wax démb wax tey, doo mës a contre état.
Ok.
Kon du ma contre état. État maa ngi koy contrer ci moment les élections. Mais boo xoolee dans les élections, à chaque fois bu élection di am, ku ne day dem fenn, ku nekk day dem fenn for fenn, d'accord. Mais moment bi état di dérouler, boo ko déstabiliser, bu état bi déstabiliser wu, ba déstabiliser wu, day déstabiliser tout un peuple.
Waaw, day feeñ ci dëkk bi.
Mais day feeñ dëkk bi parce que président perturbé na, ministre perturbé nañ, xamatuñ li ñuy def, mais dëkk bi day yàqu. Loolu ban plaisir nga ci am? Wala état bi Sonko Diomaye jël ñi leen di ñaanal yàlla ñu échec. Il faut tam ñi ñu bàyyi, nee naa la seen esprit yooyu. Perte loo milliardaire, perte loo ku tekki woon, perte loo kuy nekk président bu bees. Il faut ñu bàyyi yooyu amul sens. Gis nga état bu soogee toog nii, boo bëggee am charisme war nga bëgg nit ñi respecté la, da ngay respecté état bi fi tekki nii, da nga koy respecté. Loolu mooy yëfu nit. Ñu bëri dem nañ ba ridicule Sénégal, loolu moo leen tax ñu ridicule.
Ok.
Comprendre nga? Parce que dañuy état commencé gul sax nga commencé di ñaxtu. Ñaxtu dafa teel. Yaa ngi may dégg? Ñaxtu dafa teel. Il faut ñi nekk ay nit. Nañu bàyyi ñii ñu déroulé. Ku luy dox nañ ko bàyyi mu dox. Mais fii dara day dox di dox di dox di dox di dox, ñu xëy ne non nañ ko changé. Nga changé ko indi lu gën a yéesati.
Tubaab xamul lool de.
Non, kenn xamul loolu. Ñun africain yi ñoo xam loolu. Ñun moom benn monde lañ nekk. Wasalaam.
Mais ñun tamit dañoo mën a ñetti Bamba.
Waaye ñun day waar waaye salaamaaleykum, nañ koy beneen yoon.
Ah.
Jaajëf, bëgg nañ.
Macha Allah, noonu la demee. Zoss moom lañ àndaloon. Gis ngeen li wax ci actualité. Nañ gaay nañ bàyyi xel li nga xam ne moom la wax. Wax na wax bu am solo. Gis nga gaay, Zoss insisté na ci, insisté waat ci. Nañu yéenante lu baax, nañu yéenante li nga xam ne moom moo rafet. Parce que nit, doomu aadama bu ne da ngay ñaan yàlla am teraanga. Doomu aadama bu ne li ngay dund da ngay ñaan yàlla am ci loo suturloo. Kon tey bul gis doomu aadama di ko yéene safaan ba. Nit ku ne li nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Zoss nag phénomène la. Gis ngeen sowman la. Zoss li muy wax moom noonu la mel. Kon moom lañ jël si woon tey, am ak moom ak waxtaan bu yaatu, am ak moom ak waxtaan boo xam ne am nañ ci kontante bu baax a baax a baax. Parce que moom yombalal nañu ko ba pare tamit xam ne ne liggéey bi nii lay demee, comprendre na moom ni mu demee. Moo tax dañ koy ñaanal rek suñu borom sàmm ko te jàmmal ko. Noonu la demee woon. Joo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëgg bu baax di ko kontaane. Fallou Tall la, li ngeen bëgg rek la leen di jëlale, wax na leen ko. Seen mbégte mooy suñu yitte. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci loolu la ñuy dox suba ba ngoon. Ñi ngi bëggee mbokki téléspectateur Zarak Vision yëpp di leen kontaane. Khalil Diamond Choose sama waa ji, maa ngi lay bëggee bu baax di la kontaane. Jaajëf.